Mbaye, nuyu nañ la, Ndiaye.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Di nuyu aussi, di rafetlu teewaay bi ma teew ci plateau bi. Di leen gërëm yéen ñëpp. Waaw, di nuyu la président Macky Sall.
Fan yi jël
sama xarit, sama am di jam, di wax ni ñi ngi koy nuyu, di wax ni man mi àndoon nag moom ci jamono bi xat-xat yi. Bi muy xat dëkk nga xam ni ñoo àndoon. Di nuyu soxna Mariam. Waaw, yàgg nañoo ceebal fu ne. Wallaay ndeysaan. Dañ daan dawal oto bi, dawal ko, dawal ba droite, Mariam taa di taal cin li, dañ ko doon dugal ci ginnaaw oto bi. Mariam wàcce matt yi rek daal di xam rek daal di taal ñu ceeb.
Ah, kon yow Yow kon kii
Ceeb nañ fu ne. Wallaay ndeysaan. Waaw, waa
Cin yi ak matt yeeg yu sew yi.
Wallaay ndeysaan.
Ci biiru L200 bi.
Waaw, nee na buñ droité day xam rek teg togg.
Buñ droité Mariam daal di xam rek Lépp
Xanaa kon jën yeeg yëpp ci biir la ne.
Teg rosi.
Leen doon nag daal di rosi.
Waaw.
Déedéet.
Cay Mariam moom wax dëgg fa Yàlla, macha Allah.
Eh yow kon nag, macha Allah, bravo à Marième Faye, la première dame.
Waaw, di leen
Waa Mbaye, dañ lay laaj lan la la Amadou Ba def?
Waa, xam nga booy boobu Amadou.
Booy kooku di kilifa.
Booy la boo xam Waa dema bugg nga dégg, man booy la ci man quand même.
Ah.
Amadou Ba booy la, booy la ci man. Xanaa bu nekkee kilifa aussi kilifa la ci yéen, mais Amadou Ba ku ne xam naa ni booy la ci man. Dema ñëw di wax ak moom pour yeddu ko, pour mu xam àdduna. Ma xamal ko ne ko Amadou, ñi la gën a jege ñoo lay xam di la ruux-ruuxal pour nga daal di sooru leneen. Mais booy bi dañ koo dugal ci bopp bi ay affaire yoo xam ni, ay science yoo xam ni. Ba booy bi dafa tepar ñi.
Booy bi lan léegi Booy bi lan lañ dugal ci bopp bi?
Booy bi léegi naan ma waaw, di ngand ngand lu di ubbi den ay jaay njoolaayam.
Parce que gëmloo woon ko ni yaa fi ne yaa fi
naan ma dara parcelle kii man lañ ko jox te Macky Sall gënoo ma koo bugg, maa la ko gën a bugg.
Moo fi ne.
Wax yooyu yëpp def koo jar.
Ah, loolu la la wax.
Moom bu dee bugg na Macky Sall tamit, biñ daan an Marème di ñu ceebal ci àll yi boobu anam, boobu anam.
Ah, kon Mbaye nu yomb rëy bi day wane
Su ma musaana toog ni Moustapha Cissé Lo mooy toog ci wet gi, anam ana Amadou Ba. Kon nag bu fekkente ni ñëw naa di wax ak moom ci teraanga, na nekk booy gentleman, booy yaru, booy discipliné, waaye mu may jaay booy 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 je m'en fous, di ma jéem a jaay affaire. Man maa ko gën a nekk pas parcelle. Bu dëkkee booy parcelle lay jaay.
Moom lan la la wax? Danoo bëgg nga wax expliquer par benn benn.
Pas parcelle dafa jaar ci booy parcelle boole ko pas parcelle, muy booy pas parcelle.
Léegi pas parcelle.
Booy pas parcelle bokkut ak booy parcelle.
Pas parcelle, léegi danoo bëgg nga wax ñu booy parcelle lan la wax.
Ñaar yëpp laa dajale.
Da nga boole booy pas parcelle.
Waaw.
Moom mu booy mu nekk xale.
Kon na xam ni man faalewuma ko. Waaw.
Booy parcelle nekk xale Bëgg li ngeen bëgg.
Dama ne. Soxna si, dama laa wax leen, dama ne dama jaar ci ñaar, muy booy parcelle.
Waaw.
Mag nekk pas parcelle, muy booy pas parcelle.
Nekk booy pas parcelle, moom it bëgg ba pare li ngeen bëgg
Waaw, moom fi mu toll nii dafa nekk booy parcelle waaye nekkagul pas parcelle. Kenn waxu la ne dañ koo teree am ambition.
Li mu bëgg wax na ko ba pare, Omar.
Waaye fekk Macky ngi ambition, moom warta ambition.
Ay waay Samba.
Ndaxte Macky boroom ambition.
Te moom wax na Mbaye Mbaye Mbaye.
Yow président Macky.
Yaa ko yaakaar.
Daan kay président Macky.
Waxi xale ngay wax.
Mbaye, est-ce que du da nga doon ruubee rek? Est-ce que da nga doon ruubee? Moom wax na ko mu leer. Man déglu naa audio yi.
Déedéet.
Waaw.
Moom wax na ko mu leer, président bu nekkoon candidat 2024, moom day bokk ci ñu koy jàppale. Mais pourquoi, ban problème nga am réellement ak Amadou Ba ba di ko yemale? Parce que nee na li nga ko wax nii, wax nga ko ci nekk, waaye keroog da nga ko wax ci penc.
Waaw.
Teg ci naan ko Ablaye Mbaye peex wax ba pare. Nga naan ko maytul géwél yi lay jaay.
Waaw.
Fu tooy nu tax.
Waaw.
Mbaye keroog da nga faa toj de.
Xam nga aussi mbay peex, ku ko xam-xam ni moo daan peexal Ablaye Wade.
Dëgg la, loolu kenn waxatu ko moom.
Wala déedéet.
Dëgg la.
Mbay peex, peexam googu daf koy yor fu mu ko feexal fu ne dafa am lu mu fay seen.
Dëgg la, déedéet.
Wala Dëgg la wala du de?
Dafa wax loolu fi ne. Ah.
Ah, léegi mbay peex gisoo atatina ak Ablaye Wade.
Déedéet.
Moo jamono Ablaye Wade daan toog nii, mu toog nii. Bi mu buggee gën ci Ablaye Wade, gis nga ko ba Ablaye Wade di wax ca la def transhumance bu kenn
liggéeyam loolu def moom loolooy liggéeyam. Microcentral la.
Micro central ak yooyu yëpp. Dama bugg Amadou Ba mooy tout.
Ñu koy
ñooñu di ko ruux ruuxal.
Mais nag Mbaye, ambition bi Amadou jël.
Warta am ambition, warta am ambition.
Ambition wu
Macky benn ambition moo fi nekk, muy ambition président Macky Sall.
Waay Kon warta xalaat moom.
Yaa ko foog xale nga.
Yow kon yow déedéet, kon sax man ci say kàddu.
Waaw.
Kon yow da nga bëgg a wax ni que président Macky Sall pareegul pour bàyyi li nga xam ne rek moom moo di réew mi.
Yow, réew mi président daf fi nekk, di fi nekk, di fi nekk Di fi nekk ba mënatul ba yor yat di doxantu ndigam naan karaj karaj muy dox di dem. Yëkkati réew mi jox ko Amadou.
Yow mosoo bëgg.
Amadou yor ko.
Na Mbaye dafa wax yu neex yu neex.
Di dem. Amadou di dem.
Waaw.
Di dem di dem ba munatu koo yor. Seen doom ji nga xam ni mi ngi jut muy setu mag yi.
Ñun xanaa ci royaume lañ
Daa di jut daa di jóg yor kii di dem.
Waaw. Yow léegi Mbaye yow amoo
Bu ko yoree ba set setaatu Amadou. Réew mi bi mu xasee ba dugg ci sall yi dootu ci gën.
Ñëwaat ñëw. Dëgg la, mais Amadou, mais Mbaye, yow ñu waxtaan sérieusement ci cadre ñu liggéey nii, yow mosoo am ambition président?
Man?
Mosoo ko am?
Man nag ambition.
Looy lay
Ambition maire laa musa am. Jeex na.
Te génn nga ci.
Bu weesoo am man du may doyee ambition, man ma kay sama ambition.
Teg ci da ngaa def benn révélation da nga na 10 at yu mujj yi.
Waaw.
Ñi ànd ak Macky Sall yëpp tekki ci politique li ñu doon Macky moo leen ko def.
Waaw.
Nan ko maytu ndax loxoom dafa diis.
Waaw, li ma wax li am na wala du amul.
Mais loxoom dafa diis, maanaam tëkku boobu ngay tëkku gars yi.
Waaw.
Naan ku mës a defanteeg moom rek.
Waaw, ku musa defanteeg moom gis Sonko dong laa gis mu mbéj Macky mbéj Macky mbéj mu mbéj, waaye ku dul loolu ku Macky musa mbéj daanu nga, waaye Ousmane Sonko moom. Macky mbéj
Ah kon nag kon waaye kon nag xaar leen lu bari.
Sonko daa mbéj mbéjaat.
Surprise.
Kee boole mbëkk ñu ne ko arrêté sëñ bee jaadi.
Mën ngeen a am nag surprise nag.
Loolu
ndax Amadou Ba tamit am nay ambition moom dëgg Yàlla, macha Allah.
Amadou Ba munta yëngal comme Sonko bokkut.
Amadou Ba mais mën naa ñëw na nga.
Sonko moo ñu jaaxal, bu du too nag moom jël nañ réew mi.
Mën naa dem.
Kon baax na.
Ñii bojo bojo yi mo yow man Ousmane Sonko jaaxal nañu de, waaye gis nga bàyyil bañ dem jaxaaw si ba ñëw.
Mën naa dem. Mën naa dem.
Ba saltige yi jàpp ko.
Deuxième vague bi.
Du day jéem a def affaire yi.
Nee na deuxième vague bi
Deuxième vague du fi am saltige yi.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf, moom mën naa dem. Jërëjëf Mbaye Ndiaye.
Koromak Waxtaanal koromak liggéey ci mbir mi.
Kor mag man fay.
Koromak.
Kor mag mi.
Moom sama xarit la.
Déedéet kay, jërëjëf Mbaye Ndiaye. Dégg nañ li nga xam ne rek moo di ay kàddoom, ñu ciy nuyu ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi ñuy bàyyi xel, rawatina waa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, di ci nuyu ñoom nen ne ak ki nga xam ne rek moom moo di Mame Diarra Bousso, di nuyu ñëpp. Bu ñu jógee ci loolu ak sama papa El Hadj Mamoun Mbaye bat Géwél Thiès, donc ñu nuyu ko nga xam ne moo di Ngañ Bawol Bawol.
Waaw. Bonjour, bonsoir. Li nga am je ne fatigue pas, dama ñëw pour démontrer.
Démontrer la.
Démonstration loolu la ma fi invité wala yaa wax loolu wala waxoo ko?
Li ma wax.
Démonstration.
Pas de panique, ah.
Démonstration lan?
Pour explication.
Waaw kay.
War ngeen maa indil tableau bugaan bi sax ma bind.
Professeur Bougane.
Tableau bi war
Non, tableau bi moom fee rek la xaj. Salon d'honneur.
Salon d'honneur.
Salon d'honneur rek la xaj.
Tableau bugaan bi
Ba ko
Xam nga yow
ma expliqué leen dara bi fi muy jaar ak fi muy dugg fi muy génn. Waaw, donc parce que loolu faawu tableau. Waaw.
Waa Ngañ, en tant que expert, ndax yow jaar nga ci lu ne, wax nga ci lu ne, ku daan dem ci dëkk ak dëkk, boo jógee Chine dem feneen, jóge fa dem Espagne, jóge fa kii, garab yi.
Waaw.
Fan la jóge?
Jërëjëf soxna si, garab yii ngay laaj yii dugg ci réew mi. Da nga koy laaj ñu ko indi fu mu jóge, ndax man dew moon jëli ji garab, indiwuma garab yi.
Waaw, fi mu jógee?
Toogaay expert nga fi toogee.
Yow expert nga fi toogee.
Danga naan ma garab yi nu nuy def ba dugg ci réew mi. waaye boo nee ma garab gi fu mu jógee.
Léegi garab yi Waaw.
Dafa mel ni danga may bëgg a mel ni receveur laa te du ma receveur.
Yow lépp nga.
Waaw.
Yow lépp nga.
Déglu ma Waaw.
Léegi déglu ma. Ngañ, da nga bëgg ma laaj la ko.
Waaw.
Da nga bëgg ma laajaat la ko.
Tranquille.
Tranquille comme nan? Pas de panique.
Tranquillement.
Pas.
Bëgguma paniquer.
Léegi yow garab yi nan lañ koy defaree?
Waaw soxna si. Gis nga trafic.
Bu amoon nag tableau tamit aussi dina ci baax.
Bu amoon tableau xam nga day
Da ciy baax.
Fi tableau.
Mais ci sa ginnaaw sax mënoon na ko ci def.
Tableau mënees naa tab, waaye gis nga soxna si.
Waaw.
Gis nga la trafic médicament.
Lan laa lan?
Trafic médicament.
Laa lan?
Mooy trafic garab yi.
Ah, trafic médicament yi, waa.
Maanaam njaay meeg Ñi ngi jàppee ñi jëloon garab gi, fan lañ leen jàppee dëkk ba? Waaw, mooy kër Ayib.
Kër Ayib.
Kër Ayib bala ngaa egg Gambie.
Kër Ayib. Cela veut dire que bato ba kii bi garab bato bi Gambie lañ traversé. Dugg ci dëkk bi.
Dëgg la.
Gambie Ban fan la jaar ci bato? Ban bato?
May ma.
Day expliquer, bàyyi ko mu expliquer pare Omar.
Loolu bato yooyu ay bato clandestin lañ, amuñu tur.
Fii di toqal waa Gambie.
Déedéet, bàyyi leen rek, nee na ci.
Bato yooyu.
Bato Gambie kay moo ma jaaxal.
Duñu ay bato yoo may ma.
Wax dëgg Yàlla.
Féri ba bato la.
La ah.
Féri bato.
Féri ba.
Ay gaale yooyu yëpp doo di bato, petit bateau, grand bateau, kii bato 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 la.
Waaw, ñëwal.
Waaw, ñëwal, continuer.
Sëñ bi bàyyi wax souterrain mën naa ne.
Boo jëmee da lay jubbanti rek.
Dëgg Yàlla.
Sous-marin yooyu yëpp mën naa ne. Jërëjëf. Soxna si.
Waa sëñ bi, sëñ Ngañ.
Trafic bi. Trafic bu yàgg la.
Ayib.
C'est pas tey.
Kon yàgg naa am.
Garab yi ngeen di naan.
Day tëb Gambie.
Garab yi ngeen di yaakaar ni garab yi di nga am yëpp dañu jaar ci yoon bi tranquillement di.
Yee.
Garab yu bari ñu ngi ci dëkk bi. Di nga am Écoulation bi ak fi muy ñu transmettre ko, dugal ko ci pharmacie bi, distribution bi fa nuy jaaral, loolu yëpp système la boo xamante ni bi c'est bien huilé.
ay trafic la. De dama bëgg système boobu yëpp yow nga wax ñu ko, expliquer nu ñu comprendre.
Parce que bi muy ñëw dañ ko jaarale ci ay auto frigorifique.
Frigorifique.
Waaw, mooy kii mooy
yëpp gën a yenu maanaa.
Changé na.
Frigorifique biñ ko ci dugalee.
Waaw.
C'est pour
Moo waxul woon léegi ci bato lañu ko def.
Dafa changé.
Xel xel may dellu, xel may dellu ci.
Léegi yow
Dama ne bato la wàccee Gambie.
Ah waaw.
Ñu dugal ko ci frigorifique.
Ah waaw.
Pour mu ñëw ci kër Ayib la lañ leen jàppee. Waaye dama bëgg a xamal ne la loolu yàgg na ci réew mi. C'est pas la première fois.
Ah waaw, wax nga dëgg. Dëgg la.
Lii jàll nii. Yéen li ngeen di naan nii yëpp xamu leen ngeen di naan.
Billaay xamuñu.
Léeg-léeg
Yow bàyyi li ngay wax waaye tamit nag.
Wax na dëgg, garab da nga ko daan naan rek wér, waaye léegi dañuy jël garab di naan ba mu jeex.
da ngeen waaw Da ngeen daan naan garab ne garab gaa ngi may jariñ. Léeg-léeg ngeen sa bopp di metti nga daal di Ñaata yoon kii xam na li may wax.
naan ba mu jeex doo xam lu muy
Yow mii yaa ngi ne ba tax bakkan fatt nga yor, xam nga li may wax. Yaa ngi ne demoon tëdd jaaxaan di sotti, waaye ba tey mi ngi fatt.
Ay waay.
Xam nga li ma la wax. Yow mii léeg-léeg xam
Man
Gaja gaja lu waa ji nëbb bu ko yëg.
dama ne garab yooyu nga xamante ni mi ngi ñëw ci réew mi. La frottisme de garabisme.
La frottisme.
De garabisme.
Loolu mooy lan?
Mooy forot yi ci garab gi, garab gi.
La frottisme.
Vocabulaire am la yor.
La frottisme de garabisme. Indi ñàkkis wéris. Day indi ñàkk wér. Leer na. Soxna si ku mën a xool wër nga.
Heure bi dafa jot.
Temps bee jeex.
Sérieux.
Yàlla na la internet yi jàppaat. La frottisme de garabisme.
Ku soof la.
Danañ ko waxaat soofam mu soof ci temps.
Ko wax li?
Danañ ko yemale internet yi danañ ko temps bi jeex na lañ koy bañ ñu dégg, dégg nga, danañ ko waxaat ak soofam.
Ne temps bi jeex na rek, bét bi soof
Non, nee leen après koor gi dinañ dellu saat ci temps normal.
Li ma lay xamal. Soxna si yaa ngi may déglu.
Kenn dégluwu la ndax sa temps
Li ngay wax intéressé tuma parce que temps bi jeex na. Donc di leen jox rendez-vous incha Allahu rabbi suba ci beneen numéro Nepad musical.
Yow boo ma invité de dootuma ñëw.
Kaddu gàngo.
Espèce de corona.
Merci.
Ay
Virus bi ni yow la mel.
Merci ba tey.
Corona ku gis Xam nga corona mooy yow.
Jaaja jaaja.
Waaw, lii la Yàlla dogal.
Yaay Covid.
Jërëjëf.
Nga ne leen après koor gi nag. Muraay ñu muraay ñu continuer.
Covid guddi, Covid
Eh eh.
Seen mooy ah lan l'islam danaan nii la ko Yàlla bëggee dinañ ko continuer di proloncer. Ñaw defagu leen dara.
Ayca Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax Souka Mbaye ak ay ganam ci Nepad musical la woon. Ñu souhaité un joyeux anniversaire à Aminata Ndoye, ma nga foofu la ca Yoff. Monsieur anniversaire ko indi, man xaw ma day dem di jaay anniversaire 250, xaw ma 100. Ablaye Diallo la moo fi jaar souhaité que un joyeux anniversaire. Nee na mi ngi lay ñaanal bu baax moom Aminata Ndoye foofu la ca Yoff. Ñu jaajëfal nag sama rakk ji Astou Fashion foofu la ca marché HLM ci robe bi. Merci beaucoup ma sœur. Elle est au 77 610 89 14. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal ñëwoon ci caméra yi Ablaye Diallo ak Keba Thiam ak Ñaxaar Babacar Lo le jeune, merci beaucoup. Jaajëfal également waa régie Jacques Gabriel Prera, Abdou Top, Baye Fatou Djibi Top, Chéri Zeyda ak képp.